Gelongal TV. Gelongal TV.
Ci benn dëkk am na benn buur bu fa nekkoon boo xam ni ñu ngi koy wax An-Namrud Ibnu Kanaan. Mu nekkoon buuru dëkk bii ñuy wax Babil. Waaye nguuram googu àggoon na ba ci 400 at. Waaye buur la woon boo xam ni nu ko neex la doon atee, di tooñ nit ñi ak di atee nu mu ko soobee ak di leen jaay doole. Waaye bokkoon na ci ñeenti buur yi nga xam ni wax nañu ni seenu nguur àggoon na ci ñu yilif àdduna bi yépp. Ñeenti buur yooyee, ñaar ña ay jullit lañu, mooy Zul Qarnayni ak Seydina Suleymaan alayhi salaam. Ñaar ña ca desit ay yéefar lañu, kenn ka mooy kii nga xam ne mooy Namrud ak ki ñuy wax Buxtanasar.
Barab bu jaxasoo bii nag mooy ban barab? Mësuma koo gis.
Lii de armeelu ñu ñàkk ñi la dëkk ci dëkk bi, yow buur bi.
Ndax ñu ñàkk ñi ñooy jël seen néew yi di leen denc ci suuf su tedd si, su rafet su taaru si nga xam ni dafa jege dex gi. Ana ingénieur bi Kuusi?
Maa ngi nii yow buur bu màgg bi, sa ndigal rek laay xaar Namrud.
Dama bëgg ngeen màbbalal ma barab bi, tabaxal ma fi jardin boo xam te ni bu taaru lay doon, ma fiy dallusee.
Sa ndigal rek lañuy déglu yow buur bi, waaye nan lañuy def néew yi tëdd fii?
Xool leen nu ngeen def ak ñoom.
Yow buur bi Namrud, Banuura de mooy sàkku ndigal ngir dugg gis la.
Waaw, bàyyi leen ko, dugal leen ko mu gaaw.
Gis naa démb ci guddi mbir mu doy waar ci sama seet, loo nga xamante ni si kenn mënu koo nettali ci mbooloo.
Lan nga gis nga ni?
Dama gis xale boo nga xam ne dina juddu ci at mi, te juddoom googu sa toroxtaange lay doon, te mooy kiy daaneel sa nguur gi.
Li nga bëgg a wax mooy moom juddoo gut.
Xale bi nag génnagul sax ci biiru ndeyam.
Waaw, baax na. Léegi mbir mi nag bàyyi leen ko ci samay loxo.
Nga yaakaar ni fan lañu war a jëme yow Sumayya?
Man de xawma fan lañu jëmee yow Zubaydata, sama dëkkandoo bu baax bi.
Bëgguma dégg benn kàddu yéen jigéen ñi, aca dox leen, gaaw leen te ngeen noppi, bu kenn wax.
Naka lañuy gaawee te ànd ak loolu ñun ñëpp dañu toll diggante yow ministre bi.
Kon yaakaar naa yar bi dina baax ci yéen, bés bu ma jëlee sama yar ba duma leen ci da ngeen gaaw.
Oh oh.
Yow buur bu màgg bi.
Ndax saytu ngeen bu baax ci ndax jigéen ñii ngeen fi indi rek ñoo ëmb ci dëkk bi?
Waaw yow buur bi, waaw, vérifié nañ bu baax kay.
Loolu baax na. Léegi nag denc leen leen ci ay barab yu wóor ba keroog ñuy wasin seen doom yi.
Nan lañuy def ak ñoom buñ juree ba pare?
Koo ci xam ne nag doom ju jigéen la jur, na ngeen leen indil ci sama mbindaan yu jigéen yi ñu yor leen.
Ku ci jur doom ju góor nag?
Ngeen rey ko fasaase ñoom ñépp.
Fan nga jëm yow Azal?
Waxal ndànk yow sama rakk ji, damay dem ci montagne fi nga xamante ni foofu la sama soxna si nekk.
Man da tiit naa ci yow bu Namrud xamee danga koy nëbb sa wanag lor soxna si.
Man maa mag ci église bi te defaral naa ko benn statue boo xamante ni dafa bokk ci yàlla yi ñuy jaamu.
Waaye Namrud gëmut sa yàlla jooju.
Wax nga dëgg, man sax xawma lan laa war a def ci bu xale bi juddoo.
Nga bàyyi ko ak yaayam ba mat sëkk ba mënal boppam. Demal, demal ca ñoom, ñoom soxla nañ la.
Waaye yaayu Seydina Ibrahim bi mu demee ba toll ci war a am doom, dafa daldi dem laqatu fenn ngir bañ ñu lor ko. Ci la daldi demee ci genn dex gu wow ba daldi am doom ba noppi, daldi koy laxas ci ab morso, daldi koy teg ci benn bërëb, daldi ñëw wax ko boroom këram ni ko am na doom, ngir bañ kenn di ko gis ba ñu rey doomam jooju. Ci la ko waxee baayam, baayam daldi ànd ak moom jël ko, daldi koy yóbbu ci gennum xunt yi. Ba mu demee dugal ko foofu, daldi jël aw doj muur ko ci ngir kenn bañ leen gis wala nag ment yi bañ caa àgg. Waaye yaayam daan fa ñëw léeg-léeg di ko nàmpal di delluwaat. Ay Seydina Ibrahima alayhi salaam foofu la nekk ci xunt moomu. Waaye ba mu màggee ba am mennum at kepp, ku ko gis da ngay jàpp ni am na lu toll ci 3 at.
Nga xam ni diir bu gàtt la fa am, waaye dëgër ba nga xam ni ñiy rend xale yi bu ñu ko gisee danañ ko fa romb, ndax dafa mel melokaan woo xam ni bu ñu ko gisee dañu naan kii mag la.
Yow sama mag, sama soppe, xanaa danga dem ci sama dëkkub xarit boobu Ibrahim?
Waaw, maa ngi dem ci moom.
Waa lu tax nga mel ni ku am njàqare?
Te moom sax du déglu samay wax, te day dëgëranteeg man bopp ci lépp, te bëggul suñu Yàlla yi nga xamante ni moom lañuy jaamu.
Waaye de doo weddi ak yaram ak lewetàngeem ak jikkoom ju rafet ji nga xam ne duma ko seetlaat keneen ci sama dund.
Te yow sax danga koy jëlal part di ko défendre ndaxte tàntaam nga.
Déedéet yow Azan, képp ku gis Ibrahim dinga xam ne nitu valeur la te dinga naw jëmmam.
Bu fekkoon sax dafa may tontu ci li may wax ak moom, baa muy jaamu ci suñu Yàlla yi nga xamante ni moom lañuy jaamu. Waaye moom day des ak boppam rek di xool ci jant bi wala muy xool ci weer wi. Man sax mënatum kaa comprendre.
Ndax yow yaa yónnee ñu woo ma, yow buur bu màgg bi?
Waaw, man maa la woolu woon ndax dafa am tàngooru yaram mu mett bu ma dal woo xam ne si tere na ma sax nelaw guddi.
Nga baal ma yow buur bi, waaye man nekkuma ab médecin.
Man de dama yaakaar ni dafa am mbir mu war a xew.
Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko bu yàgg ni la am na kuy juddu te moom mooy kiy jeexal sa nguur gi.
Ban juddu nga may wax? Man rey naa mboolem jigéen yi tolloon diggante yépp te nekkoon ci dëkk bi.
Rey nga ñépp de, waaye reyoo sa noon boobu.
Yow ab naxekat nga, ab fenkat nga rek Banoora.
Jërëjëf yow buur bu màgg bi, ndax jox nga ma ndigal ma mën a dem?
Deet, joxaguma la ndigal ngir nga dem. Dama bëgg nga wax ma lu leer ci loolu ngay wax.
Kooku de dina ñëw, dina feeñ, dinga ci xam dara.
Dama bëgg nga wax ma lu leer ni ci kañ la loolu di am ak ci nan lay amee ak ci ban bis.
Ah, loolu de Yàlla yi rekk ñoom ñoo ko xam.
Man maay Yàlla te amul menn mbindeef moo xam ne si mën na tiirante ak man mbagg.
Waaye ci biir situation yooyu nga xam ni Namrud da doon jaay doole nit ñi ak di woote ci ñu jaamu ko ak di ko sujjootal, nga xam ni képp ku ko bañ a sujjootal rek du la jox nga dund wala mu daldi lay rey. Ci biir situation yooyu ci la sunu boroom tànnee Ibrahim, may ko ak njub, wan ko dëgg, mu xam ci xelam mu jub ak waxyu gu ko sunu boroom waxyu ni Yàlla kenn la, ni Yàlla mooy ki tiim mbindeef yépp. Mu dogu nag ci jubbanti askanam woowu, waaye mu laabiire leen ngir sauver leen ci réer gu metti googu ñu nekkee. Waaye Seydina Ibrahim alayhi salaam, daje gi mu daje woon ak Namrud Ibnu Kanaan, waaye Namrud buur la woon boo xam ni da daan woote ak Yàlla, di woote ngir ñu jaamu ko. Waaye ci noonu ci lañ ko xamalee ni ci dëkk bii day am na benn xale boo xam ni mu ngi fi di woote jaamu Yàlla beneen bu dul yow mii.
Yéen nit ñi, yéen ñi nga xam ni da ngeen di jaamu sama xéewal, tey nag dama leen a bëgg a xéewalee. Dama bëgg ngeen di ma sujjootal ak di toroxlu fi sama kanam.
Xéewal gi ngay jox nit ñi jotuma ci, yow buur bi.
Kon yow danga bokk ci ñi nga xam ni nangu ñu ma sujjootal. Kon yow day yayoo nga ma rey la. Yow mii taxaw, lan moo tax sujjootaloo ma? Ndax danga am beneen boroom bu dul man?
Ibrahima ni ko sama boroom mooy kiy dundal di reye.
Loolu man mën naa ko, man mën na maa dundal, mën na maa rey. Kii sax dinaa ko jéggal ngir rek nga xam ni man mën na maa dundal, mën na maa rey.
Tedd ak kawe yow rek yaa ko yeyoo, yow buur bu màgg bi.
Waaye kii moom, kii dinaa ko rey.
Waaye man lan laa def, yow tooñkat bi? Yàlla, maa ngi lay ñaan nga fayul ma fayu gu tar.
Léegi nag gis nga, dundal naa kii, rey naa kii. Kon xam nga ni man mën naa dundal, mën na maa rey.
Waaye Ibrahim daldi ne ko Yàlla mi sama boroom mooy jëlee jant bii ngay gis penku di ko yóbbu soowu. Bu fekkee it yow am nga kàttanu di diir mbagg sunu borom. Daldi ni ko comme que léegi woote nga ni mën ngaa dundal, mën ngaa reyee, feeñalal sa kàttan ci soppi doxinu jant bi léegi.
Yow buur bi, lu tax mënatoo wax? Lu tax waxatoo? Ana doktoor yi?
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت.
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Gelongal TV. Gelongal TV.